Koor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yattabaahum bi ihsaani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Seexul Xadim, di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram, ba lim bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp jotaay bi di Yóbbalu Koor, te ñu koy defee fii ci Daara J TV, te ñu koy toppi ci seen YouTube bi Daara J TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Mu mel ni ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee ci bi ñu tàmbalee koor gi ak léegi, ci jotaay bi te ñu tànn téere Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moom la tuddee Silkul Jawaahir. Ñu toll fi sëriñ bi di waxee ci mbiri àdduna ba tey, wax ne borom al irsaad nee na bëgg àdduna mooy waral ay yëpp. Kon képp koo xam ne ab xolam bëgg àdduna mi ngi ci, nga xam ne xëcc na ak ay ci boppam. Ni ko Al-Fudaylu Ibnu Xiyaad waxe, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala sellal ak roxam, nee na yiw yëpp dañu leen a boole def leen ci benn néeg, def dëddu àdduna muy seen tijjikaay. Maanaam mboolem yiw àdduna yi dañ leen a boole def leen ci benn néeg, def dëddu àdduna mu caabi, mu doon caabi ji nga xam ne mooy tijji néeg boobu yiw yi nekk. Kon képp nga xam ne bëgg nga jëfandikoo yiw yi ci àdduna, yiw yëpp na nga dëddu àdduna, ndax boo dëddu àdduna rek yor nga caabi ji nga xam ne mooy tijji néeg bi yiw yëpp nekk. Mu ne Wahbu Ibnu Munabbih nee na, radiyallahu taala anhu, nee na am na ku mos a ànd ak ab labbe, ànd ak ab labbe lu ma 70 fan ngir jariñ ci moom, waaye fu mu toll day jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ak di xalaat. Nee na benn bis mu ne ko: xam naa li nga bëgg. Naa ne ko bëgg àdduna mooy bopp wépp ñaawteef, waaye nag dëddu àdduna mooy bopp wépp yiw. Daan ne ko nag dëppaleeg Yàlla tabaaraka wa taala mooy antul aajo képp ku baax. Sëriñ bi indi ab hadiis wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy àdduna doon sa itte ji gën a mag, sunu borom subhanahu wa taala dana def ci sa xol ñett: njàqare ju dul dog faaw, ak soxla su dul jeex, ak ñàkk gu amul dayo. Ba tey nee na képp ku bëgg àdduna jaxasoog ab xolam, faaw xolam jaxasoog ñett: soxla soo xam ne coonaam du jeex, ak mébét moo xam ne amul àpp, ak xër gu amul doylu. Àdduna day sàkkoo ñu koy sàkku. Kuy sàkku alaxira, àdduna da koy sàkku ba mu jot wërsëgam wépp ci moom. Kuy sàkku àdduna nag, alaxira da koy sàkku ba dee dikkal ko jàpp ci ak doxam. Maanaam kuy sàkku alaxira, àdduna da koy sàkku ba mu jot wërsëgam. Kuy sàkku àdduna, alaxira da koy sàkku, maanaam alaxira da koy sàkku ba dee dikkal ko jàpp si ak doxam. Sëriñ bi nee na Yaxya Ibnu Maas rahimahullahu nee na xikma ci asamaan lay jóge waaye di wàcc ci xol yi. Xikma ci asamaan lay jóge di wàcc ci xol yi, waaye nag du dal ci xolub kuy jëm ci àdduna, ak kuy iñaane mbokkam, ak kuy bëgg tedd, ak koo xam ne daal dafa bëgg ak tedd ak ko yëkkatiku ci boppam. Xikma yi du wàcc ci ñooñu nga xam ne si ne seenu xol loolu mi ngi ci xol boo xam ne borom dafa jëm ci àdduna, xikma du wàcc ci moom. Ak koo xam ne day iñaane mbokkam, kooku it xikma du wàcc ci moom. Ak koo xam ne dafa bëgg ak tedd, Aku yëkkatu ko ci boppam, ñooñu xikma du wàcc moom. Malik Ibnu Dinar ak ñeneen dañu daan toog ne kaay leen nu tuub bàkkaar bi nga xam ne ñu bari ci nit ñi jàppewuñu ko bàkkaar, te bàkkaar boobu yi moo di sunu bëgg àdduna. Sëriñ bi indi na wax ne ki ñuy wax Cheikh Abdaluddin rahimahullahu daana wax ne bu fekkee njibar dañu ko araamal ngir li muy teqale diggante nit ak soxnaam, naka la àdduna mi nga xam ne day teqale xol yi ak péyub sunu borom subhanahu wa taala di leen njibar. Sëriñ bi nee na bëgg àdduna ñeent ponk am na, ñeent ponk bëgg àdduna am na ñeent ponk: almaalu wa taamu wal kalaamu wal manaamu. Sëriñ bi bëgg àdduna am na ñeent ponk, te ñeent ponk yi bëgg alal akoo ñam ak i wax ak nelaw. Kon ku bëgg yooyu rek na nga xam ne dugal nga sa bopp ci bëgg àdduna. Sëriñ bi wax ne képp ku bëgg génn ci lu dul lu wér luy dellu ci sunu borom subhanahu wa taala, bëgg àdduna, ndax alal day beewloo, aw ñam day wowal ab xol, ay wax day itteel ci lu dul Yàlla tabaraka wa taala, ay nelaw day fàtteloo. Kon ñeent ponk yooyu lu mat di bàyyi xel la. Mooy li sëriñ bi wax ne bëgg àdduna am na ñeent ponk: bëgg alal ak ñam ak i wax ak i nelaw. Mooy nag képp koo xam ne bëgg na génn ci lu dul lu wér luy dellu ci Yàlla tabaraka wa taala, bëgg àdduna, ndax alal day bewloo, aw ñam day wowal ab xol, ay wax day itteel ci lu dul Yàlla tabaraka wa taala, ay nelaw day fàttaloo. Sëñ bi nee na àdduna mësta dañ di luñ ŋàññ ca jamono yu njëkk ya ak ca borom xel yépp, mais kenn mësta woote ci wenn xeet.